Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci beneen numéro taxaw seetlu, comme niñ ko faral loon di defee rek, di ko may ñi nga xam ne ñooy amateurs yi suivre Gaston Production yëpp. Di leen bëgg nag, di leen jox seen wàccuwaay. Booba ak léegi ñoo ngi gis commentaire yi, ñoo ngi gis aussi tamit abonné yi, macha Allah, li muy yéege, nga xam ne gars yi ñu ngi jàpp si liggéey bi bu baax a baax. Comme niñ leen ko waxee woon rek, duñ ko bàyyi, incha Allah. Ñoo ngi ci wàccaayu le 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mu nekk combat bu neex boo xamante ne ni moom la amateur yëpp di xaar. Mu nekk combat boo xamante ne ni yaakaar naa bokk na ci combat yi gën a rëy, wala bokk na ci combat bi gën a rëy ci saison bi. Supporters yi di ko xaar, amateur yi di ko xaar, monde làmb di ko xaar. Muy combat bu neex nag. Waxal naa leen ko, incha Allah dinaa ci dellu si, defal leen ci benn taxaw seetlu bu neex nag ci diggante. Waaye mbokk yi, ñu ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ak ñi abonné ci Gaston Production yëpp nag. Waa diaspora bi amuñu seen fay. Ku ci mel ni Mbay Toldo, macha Allah, ñi ngi gis liggéey bi rafet na. Waaye mboy Mbay, yokkal affaire yi nag, parce que instant yi nag événement bi jib si na diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Bëgg naa nga invité ndaanaan yëpp, laaj leen ci combat bi, parce que combat la boo xamante bi nii yaakaar naa ne réew mi yëpp ñoo koy xaar. Def live aussi, borom làmb diaspora, ñi ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Yow tamit yokkal liggéey bi, parce que yaa ngi ci diaspora bi di ci def lu ama am solo. Ku ci mel ni coach su Bakary Sakho, dama koy fàtte chaque jour, maa lay ziar bu baax a baax, grand bi. Yow tamit yokkal liggéey bi, macha Allah. Ak ñëpp ñoo xam ne ñëw ci Instagram yi de commentaire si diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ànd ak yéen li nga xamante bi mooy liggéey Serigne Ndour bu Yaraax. Ah, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Moom ci Sinwaa yi la bokk, ci fans Balla Gaye numéro 2 yi la bokk. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye bu ñëwee fii ci réew mi, ñu ngi nuyu sama xarit ba Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ku ci mel ni Sëñ Baara Brésil, Ibrahima Kanté, ñoom Sadia yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom tamit ci la bokk. Pro Lavage nag pare na pour sponsoriser li nga xam mooy émission bii ñuy def, muy taxaw seetlu. Yaakaar naa ne kooku mooy Petit Production, njiital Petit Production, le PDG Petit Production, le PDG Pro Lavage. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Noonu la ñuy siyaaree sa frère Kanji Production, borom ETDR, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di jaajëfal moo Njaay directeur bu baax. Grand, gëj naa laa dégg nag fan yi, da nga maa bàyyi quoi. Mbokk yi, tey yaakaar naa nag dañuy taxaw seetlu comme niñ leen ko waxee ci benn combat boo xamante bi nii nag taxaw na. Balaa commentaire yi ne ma tey da ngay màcc tàngal quoi, comme man ak ñoom moom des fois duñ ma may dara. Tey moom sexuma tàngal, defuma dara. Foo dee passé maa ngi gis commentaire yi ci verre yi quoi. Gars yi bi ñu ngi leen di béggee, macha Allah. Commentaire yi sax des fois day neex. Damay def émission, du ma ko seetaan sax, damay bës émission bi rek, pause, nekk ci commentaire yi. Macha Allah, kenn ku ne ak sa point de vue, kenn ku nekk ak li nga xamante bi di moom ngay bind. Gars yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Dégg nañ nag félicitation yëpp, dégg nañ encouragement yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen kii wax kii déglu mooy mbokkam. Ñu ngi am contentement ak mbégte bu rëy rëy jëmale ko si yéen, parce que ñun ak yéen la. Yaakaar naa ne kii wax kii déglooy mbokkam, dama koy baamtuwaat. Mbokk yi, tey dañ leen di andil Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Bu ñu demee ba si biir tamit, dinañ leen andil ngeen def choix entre Lac de Guiers ak Tapha Tine wala Siteu ak Ama Baldé, kan ngeen ciy jël. Dinañ leen proposer ñaari combat yooyu. Donte Ama nag mi ngi ci combat, mais dafa nekk ci blessure, dugal li nga xam mooy certificat médical. Mais kenn ku nekk xamoon na ne combat Modou Lo ak Ama Baldé lan doon waajal ba Ama doxe fa jëli Gris Bordeaux, ndax mënatul xaar Modou Lo. Fi mu jëlee Gris Bordeaux, fi la Ama, fi la Modou Lo dugale li nga xam mooy guérison. Guérison boobu mu dugal nag moo ko permettre mu am combat digganteem ak xale bi nga xamante bi nii mooy Boy Niang numéro 2. War nañoo waxtaan ci loolu, parce que blessure la amoon ba dugal certificat médical. Guérison bi nag mooy wane ne maanaam santeem lépp nice, féex na ak jàmm, mën naa wéyal di am li nga xam mooy compétition. Dinañ leen proposer kon pourquoi pas loolu, parce que Ibrahima Diop moo nekk fee, ñu koy félicité bu baax, le grand borom Kajoor Production, di ko nuyu. Pourquoi pas Ama Baldé ak Siteu, parce que nag loolu làmb mbamb la de. Làmb jooju sawaay bu amee ci réew mi nii, nga tëgg ko arène nationale bu Pikine, billet yoo ko jaayee gars yi dinañ ko jënd. Ñoom ñaar tôt ou tard dinañ bëre. Doxoon nañ combat bi nag, fayan ci kase bu baax a baax a baax.
Fayan ci kase bu am solo. Combat ba nag am na ko ci bañ. Serigne Ndiaye nag numéro 2, chaque jour du ma taay di ko wax, dama aaye dugg ci yenn détails yi. Borom Fass, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Waaye fi ñuy njëkkee mooy ci Boy Niang ak Modou Lo. Mbokk yi, Boy Niang ak Modou Lo, bala ñu cee wax, dañuy xool ba xam ñoom ñaari mbër yi am na luñ bokk, bokk nañ ay adversaire wala bokkuñu ay adversaire. Parce que boo dee xool, Boy Niang bëre na ak Double Less numéro 2, daan ko. Bu leen fàtte combat bu jaxasoo ba, Modou Lo ak Less 2, mbot ba ba pare ñu njaax, arbitre bi ne njaax la, ñu ñëwaat bërewaat, Modou Lo dóor ko mu daanu. Benn adversaire a ngi noonu. Boy Niang numéro 2 bëre na ak Lac de Guiers, Lac de Guiers numéro 2 daan ko. Modou Lo daan na Lac de Guiers numéro 2 benn yoon. Parce que seen premier combat ba ñu ngi bëre 4 avril 2011, drapeau Sidy Lamine Niasse, du ma ko fàtte mukk, stade Demba Diop la woon, 4 avril 2011. Premier combat ba match nul la. Deuxième combat bi la Modou Lo amee victoire par avertissement. Kon ñoom ñaar, boo dee xool ci Double Less 2, dañ faa 1-1. Bu ñëwee ci Lac de Guiers, Modou Lo da ko fay door 1-0. Mbokk yi, ñu dem ba tey des na. Bu leen fàtte ne Boy Niang numéro 2, 1er janvier bii ñu génn la mujj bëre ak Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte 19 janvier 2019, Balla Gaye numéro 2 moo daan Modou Lo. Kon mbokk yi, Modou Lo doore na 1-0 ak benn match nul fee, benn 0-0 fee, ñee fee ñoom ñaar dañ fa 1-1, fii Modou Lo dóor ko fa. Kon yaakaar naa ne instant yi carte gi tolloo nañ ci calcul bi may def. Lac de Guiers daan na kee, Balla Gaye kii daan na ko. Kon yaakaar naa ne foofu ñoom ñaar tolloo nañ fa, ñaar ñee bokk nañ daan Double Less numéro 2. Boo ñëwee ci Lac de Guiers, daan na Boy Niang, Modou Lo daan Lac de Guiers. Nga ñëw ci Balla Gaye, daan na Modou Lo, Boy Niang daan Balla Gaye. Mbokk yi, ñu jàll ba tey, daa mel ne des na bu ma juumul. Baye Mandione, bu leen fàtte ne Baye Mandione bëre na ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Ñoom ñaar combat bu neex la woon. Combat ba kañ la doon? Est-ce que nekkutoon 1er août 2010? 2010 la woon de, parce que Modou Lo dafa bëre ak Balla Gaye 21 mars 2010. Mars, avril, mai, juin, juillet, août. 1er août, lundi la woon, 1er août. Guy gi moo bëre woon spécial bi ak Mbaye Diouf bu Bawal, ñoo bëre woon spécial bi. Nga gis foofu noonu Baye Mandione, Modou Lo da koo daan, Boy Niang dafa daan ki nga xamante bi nii mooy Baye Mandione. Kon bokk nañ Double Less 2, bokk nañ Lac de Guiers numéro 2, bokk nañ ki nga xamante bi nii mooy Baye Mandione. Boo dee xool nag benn côté, bokk nañ aussi tamit Balla Gaye, Baye Mandione, Double Less, Lac de Guiers, Balla Gaye. Quatre adversaires yi dañ ko bokk. Kon ñaari mbër yi, gis nga ne am na lu leen boole ci ma jàpp bokk, peut-être mu ëpp lool, mais jàpp naa quatre. Mu nekk combat bu neex nag, combat boo xam ne ni mu ñëwee sax par surprise la dikkee. Gars yu bëri am na ci commentaire yi ñuy ànd ak man ak ñu dul ànd ak man, parce que combat bi gars yi xaaruñu ko woon. Lu tax xaaruñu ko woon? Dañ doon waaj combat ki nga xamante bi ni mooy Ama Baldé ak Modou Lo. Biñ koy waaj, Modou Lo ci la am blessure. Ama Baldé toog xaar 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 bi yàgg lool. Beneen promoteur ñëw di Kajoor Production, décroché moom ak Gris Bordeaux ci xaar bu yàgg bi. Ci diggante boobu ay quelques semaines ci la topp wala bis yu ndaw, Modou Lo dugal guérison. Léegi tamit apte pour bëre, parewul pour xaar Ama Baldé, xaaratul Ama parce que Ama mi ngi ci combat. Ci la premier janvier ñëw jàll. Waa kër Modou Lo ñenn ñi def interview ne pare naan pour Boy Niang. Waa kër Boy Niang ñoom tamit def interview écarté Modou Lo ne mi ngi ci combat, dinañ waxtaan suñu biir ñun waa Pikine. Ah, bi ñu waxtaanee ñoom waa Pikine ne waa kër Ama Baldé jox nañ leen feu vert pour ñu bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Modou Lo, ñu jël combat bi. Kon combat bi taxaw na mbokk yi. Kan moo ko tëgg? Gaston Production, le Don King de l'arène. Mbokk yi, ñu jàppale waat ko bu baax, jàppale mboolem promoteur nag, waxuma Gaston kese de, mais li tax ma ne ñu jàppale Gaston, ma taxaw ci moom, nañ jàppale promoteur yëpp, parce que wax dafa sew, mën nga wax rek gars yi traité wax ji ñu ne jàllale ko fu nekk. Xam nga ñun moom Yàlla dafa dogal yenn détails yi day bëri si ñun, mais nag loolu ak cant la. Li tax ma ne la ñu jàppale Gaston Production, combat bi dafa nekkan combat boo xam ne gars yi dañ ko bëgg. Modou Lo 2019 la gëj a bëre, 28 juillet 2019 bu ma juumul noonu la de. Gars yi, ah, commentaire yi nag ñoo gën a xam làmb. Gars yi, man mii di yor micro sax ñoo ma gën a xam làmb.
2019 la mujj a bëre ak Eumeu Sène. Bi muy mujj ci làmb, Pikine la jógee daan magu Boy Niang. Bi mu ñëwaatee ci làmb, mosul bëre arène nationale moom Modou Xarañ Lo, loo ndaam siré, wallaay ndeysaan. Ñu boole ko ak Boy Niang numéro 2. Ma ñëw ci Gaston Production, li tax dañ ko war a jàppale, dañ ko war a ñaanal. Combat bi dafa cher. Bu ko waxee ak bu ko waxut, mën nañoo xuus nag wax ci lu bëri, mais nag côté cachet beeg yooyu moom, loolu privé la, nañ ko bàyyi rek bañ ko wax publiquement. Am na ñu xam, mais am na ñoo xamante bi ñu xamuñu. Saa waay, combat bi dafa cher de, cher torop la wax, cher cher lool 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 lool. Kon nag nañ jàppale promoteur bi, ne sponsor yi ñëw. Sponsor yi fi nekk doyul de. Ay restaurant la kalom fii, kooku waaru biir la, du booy ci kër gi la bokk. Ay distingo, ay van xbet, nañ yokku sponsor yi, nan daw ñëw. Soo ko sim lu muy xaar, ñeneen ak ñeneen, du ma tudd yeneen tur, lu ñuy xaar, nañ ñëw dugal ci seen loxo ci combat bii. Parce que képp koo xamante bi nii visibilité nga bëgg, yaakaar naa ne boo ñëwee sa produit nga teg ko ci Modou Lo ak Boy Niang, visibilité totale ngay am à 200% wala à 1000% ngay am. Nañ jàppale làmb. Doomi réew mi ñoo yor société yu mag yi, doomu réew bi moo tëgg làmb ji, nañ ñëw dugal ci loxo. Làmb ji dafa cher. Promoteur bi tëgg na ko, jox na ko sénégalais yi, na doomi réew mi ñëw teg ci loxo, ñu jàppale ko pour làmb ji mu am ci man cee am réussite totale. Bu ci amee réussite, am na yeneen combat yoo xamante bi nii amateurs yi bëgg nañ ko, dina am li nga xamante bi ni mooy satisfaction ci combat bi, mu génn am xel mu dal, mën a décrocher combat yooyu noonu. Kon loolu rek laa amoon lu may wax ci promoteur bi, muy Alaaji Makan Mbeng, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, taalibu Serigne Saliou, suma waa ji. Loolu lañ bokk te mënuñu koo séddoo. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal suñu papa ji tamit, Père Gaston. Wax dëgg Yàlla, sagu làmb la. Képp ku nekk si làmb war ngaa ñaanal Père Gaston, muy mbër, muy supporter, muy amateur, képp koo xamante bi nii sax yaa ngi ci réew mi tey dund sport bi nga xamante bi nii mooy làmb. Parce que yàgg na laa tëggal événement bu nekk, yow amateur bi yàgg ngaa wéet sa rukk naan combat diw ak diw bu ma ko aman, comme man ni ma doon wéete bi may nekk seen Lamb TV. Di leen nuyu bu baax a baax de passage. Bëggoon combat Reug Reug ak Sa Thiès, ma jeeg saay combat bi Gaston Production taxawal ko, te boobu ñëwaguma Gaston Production. Kon mbokk yi, nan ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram ak tan bu baax a baax. Te macha Allah mi ngi tane nag, mais nag jàmm moom du doy, nañ ko ko gën a ñaanal rek. Ah mbokk yi, bala maa ñëw ci Siteu, ñu taxaw ci combat bi rek. Combat bi mënta yomb de. Modou Lo bi muy dugg si làmb, Modou kese la tuddoon de. Modou Lo dem na ba ci biir xarañ dab ko ci de, xarañ loo ngay dégg. Kon yaakaar naa ne loolu ku xarañut ku nekk mënoo ko wone si biir làmb. Muy mbër moo xamante day xeex di bëre, di bëre di xeex. Bu jekkoo day bëre, bu jekkadee day bëre. Di mbër mu vigilant nag, bu songoo yow day dóor, bu ngeen di tàqale ko day dóor. Pied gauche, pied droite, fausse garde, garde normale. Modou Lo garde normale, pied gauche, Boy Niang fausse garde, pied droite. Ndax dina neex, Yàllaa xam. Mais nag ñoom ñaar bëri bi mën naa bañ a déggoo de ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Niang numéro 2, parce que Boy Niang pied droite ba la gars yi naan ca pied droite ba la wala ca caxabal ba la, mais moom la Modou Lo pied gauche. Bon xeexee moom dina neex moom, mais est-ce que bu ñu xeexee loolu sax maanaam ñëw ci day teel, parce que combat bi amagul date, ñi ngi ciy waaj, mais ñu def ci jàngat rek daal di jàll. Mais xam naa ne moom buñ jëflantee ñoom ñaar te war amut dina neex. Mais nag tàkkusaan googu nan lañ ko war a waaje? Tàkkusaan gu neex la de. Modou Xarañ Lo li tur bi rëy rëy rëy, parcelle 1 ba 26 ak feneen ak feneen ak ñi koy supporté, mosul bëre arène nationale. Modou Lo war a wàcc si arène nationale ànd ak waa parcelle 1 ba 26 ak supporter yi mu am Pikine. Noonu la Boy Niang amee ay supporter biir parcelle. Combat boobu du yomb de. Modou Lo li coow li bëri bëri, VIP yëpp boo dee xool xaaj bi bëri naan arène nationale. Bombardier bëri na fa, Tapha Tine bëri na fa, Lac de Guiers bëri na fa, Gris Bordeaux bëri na fa, Balla Gaye bëri na fa, Siteu bëri na fa, ak kan Xalil Xalil ak kan, ñoom ñëpp a fa bëri de, wala ñoom ñëpp a fa bëre bu ma juumul nag, parce que maanaam juum moom, ñoom ñëpp bëri nañ fa. Lac de Guiers ñoom ñëpp, Eumeu Sène ñoom ñëpp bëri na. Eumeu Sène 27 mars la fa gëj, Lac de Guiers 4 avril la fa gëj, Tapha Tine 12 février bii la fa gëj, Balla Gaye 1er janvier la fa gëj.
Gris Bordeaux 7 août la fa gëj. Ban VIP moo des? Modou kese. Ama Baldé, Ama, xam nga maa ngi doon fàtte yow, xam nga maa ngi doon fàtte. Siteu mi ngi fa gëj 6 novembre. Kon pël bi moo fa bëreegul ak le Roc des Parcelles. Ñi ngi leen di xaar nag, parce que ay xaaral ba ma ñëw ci Ama. Modou Lo dugg sem arène nationale sa waaye beneen affaire la. Modou Lo bari na mbooloo de. Xoolal ma Boy Niang, supporter yi mu andi. Xam nga ne bëreeg Balla Gaye numéro 2, nga xam ne bokk na ñi ëppi supporter ci làmb ji. Balla Gaye tëgg nañ ko moom ak Bombardier 1er janvier 2022 bu ma juumul, mu duy stade ba mu fees del. Kenn ku ne xam na ne Bombardier andi na ay supporter, mais la mu fa andi bokkut ak la fa Balla Gaye andi. Ci billet 5000 stade bi fees dell dell dell. Waxuma la ay billet 4000, ay 3000 de. Moo tax macha Allah, Balla Gaye 2, wax dëgg Yàlla dañ koy félicité. Bu mu bàyyi làmb, na taxaw ci làmb. Mbër la, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu daanee mu neex, bu daanoo mu neex, parce que loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax a baax ak yeneen mbër yëpp. Mais Modou xarañ loo biir arène nationale bu Pikine, loolu dina neex de, dina neex lool lool lool. Beneen affaire lay doon. Boy Niang war faa ñëw teg bakkan bi, bàkku lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy, comme ni ko Tafa Kanji di waxee ak Kanji production. Ah, na waa Parcelle jóg, combat bi de moom faaw ñu jaay ko moom. Bu yeboo ma jéem dem ma xool ñoom Père Ndiouga Dia, ñoom Père Assisé, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Ibulaay, ñoom Papis Xarañ, ñoom ñëpp pour maanaam man leen a laaj ci combat bi. Waaye tamit beneen côté bi dina dem Pikine, ñoom Lambaloog bu Pikine, ñoom Malaw Pikine, ñoom Dégol Junior, ñoom Modou Lo Junior, ñoom macha Allah, ñoom Cheikh Niang, ñoom Pape Sarr, Abdou Aziz Giwel bu civilisé, macha Allah. Kon lamb ji dina neex parce que am nañ ay acteurs yoo xam ne ñi ngi ci ginnaaw mbër yi, mën nañu jaay lamb ji, te bu dul loolu lamb ji jaay na boppam ba pare. Ñi ngi jaajëfal promoteur bi bu baax a baax. Xale yaakaar naa ne mën nañoo tëj foofu, di leen ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp nag, di leen wax ne leen combat baa ngi noonu, nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla. Wallaay ndeysaan, mbër yàgg naa bëre si wàlle blessure, Yàlla bu mu am ci ñoom ñaar, mais lu ci mën di amit nañ bëre combat bi mu wàcc leen. Làmb dafa metti loolu, surtout booy waaj di waajaat. Wax dëgg Yàlla, ah, di leen jaajëfal. Modou Lo xamuñu ko ci yàq làmb, Boy Niang xamuñu ko ci yàq làmb, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan la. Yaakaar naa ne Modou Lo c'est la première fois combat am yàqu ci lan, ci blessure boo xam ne amee na ko ba mu duggee ci làmb nag ba léegi, kon xamuñu ko ci tricher. Boy Niang aussi tamit noonu. Mbokk yi, bu ñu tëjee foofu dañuy ñëw ci Ama Baldé digganteem ak Siteu. Li coow li bëri bëri, mbër yi dëkk stade yëpp, Ama Baldé ak Boy Balde ñoo gën a jege stade bi. Ay Boy Pokola, famille Balde yooyu ñoo gën a jege stade bi, te Ama stade bi tooli baayam la comme ni mu koy waxee, mais mosu faa bëri. Arène nationale moo namm Ama Baldé. Ama gëj na ci làmb de Xalil 17 février 2018, moom ak Papa Sow ci Léopold Sédar Senghor, boobu la gëjoon ci làmb. Xam nga ne loolu yàgg na, 2018, 2019, 20, 21, 22 ba 23, presque 4 ans wala jëm 5 ans bëre woo, metti na. Ñu tabaxal la arène nationale sa tooli maam, sa ginnaaw kër. Arène nationale boo yéegee ca kaw a kaw a kaw da ngay tiim kër ñoom Ama Baldé. Jàkka boobu ngay seen moom ak kër ñoom Ama Baldé nii lañ def. Kon Ama buy bëre si, bu ko neexee sax mën naa dox ñëw ci stade bi. Kon amateur yi ñoo na mu tàkku saanu Ama Baldé ci stade bi. Bu dee nag moom ak Gris Bordeaux xayrun, mais bu dul moo Gris Bordeaux tamit, proposition bi may def man, Ama Baldé Siteu, man bëgg naa ko, parce que xam naa ne làmb la joo xamante dina dekki làmb comme Sa Thiès Reug Reug. Wallaay ndeysaan, làmb bu neex a neex ngay am. Boo ko jaayee billet 5000, 7000, loo ko mën di tëgg defal ci combat bi, fayal mbëri lu la neex, da nga siy génn. Làmb mbamb la, làmb coow la. Am na ku may aaya nag ne ma làmb mafia moom bul ko waxati, mais làmb la joo xam ne ku ko tëgg di nga si génn. Te ñoom ñaar xam naa ne lu mu yàgg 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 dinaan wiiri wiiri jaari ndaari dinañu bëri. Parce que boo dee xool ci làmb tamit, donte Ama Baldé amoon na contrat ak Modou Lo, mais ñoom ñaar ñoo mujj ci benn adversaire bi ñu daan de. Siteu 6 novembre 2022 la daan Papa Sow, ci moom la mujj. Ama Baldé 17 février 2018 la daan Papa Sow. Ci ñaari victoire yooyu la ñaari mbër yi mujj ba tey kenn bëriwaatu fee kenn. Kon yaakaar naa nag bu fekkee ne contrat bi lié Ama ak Gris buñ ko bëree baax na, bu fekkee ne bëreewuñu ko, promoteur bi tëgg combat boobu Bu mënee jël ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux jox ko keneen, jël Ama Baldé jox ko Siteu, ñun bëgg nañ. Bu mënee maintenir combat boobu tamit, ñun bëgg nañ, ndax wax day leer, moom moo ci def xaalisam. Mbokk yi, ma defal leen choix bi: Ama Baldé ak Siteu ak Lac de Guiers ak Tapha Tine, ban ngeen ci bëgg? Yéen commentaire yi laay laaj de, ban ngeen ci bëgg? Lamb yu neex la nag. Bu dee Lac de Guiers Tapha Tine dafa war a leer. Xam nga lan moo tax dafa war a leer? Kalaaf lañ bokkoon: Lac de Guiers, Tapha Tine, Issa Pouye, Yékini Junior. Ban defee tirage bi, Lac de Guiers numéro 2, Yékini Junior la am. Moo njëkk a daan Papa Ndiaye, mooy Lac de Guiers moo njëkk a daan Yékini Junior. Tapha Tine am Issa Pouye. Tapha Tine, Issa Pouye njëkk a daan Tapha Tine ci làmb. Da koo fàqat mu ñëw, mu ko fàqatee mu jàll, da ko fàqat mu romb ko, mu boole loos bi ak tànk bi, baraake mu daanu. Première défaite Tapha Tine. Waaye nag deuxième tour ba, Lac de Guiers moo jox défaite, deuxième défaite Tapha Tine. Tapha Tine dernier combat am ci kalaaf bi la am victoire, moom mooy Yékini Junior, da ko yëkkati ba ca kaw aras dóor ci suuf. Ba tey Lac de Guiers jaar na fii, mësul bëre combat royal moom Lac de Guiers. Ñoom seen kalaaf bañ bokkoon 2007 la ko moom, ma jumul 2005. Ci diggante bi Tapha Tine bëre na fi combat royal moom ak Balla Gaye 2 juin 2013. Aziz Ndiaye moo ko tëggoon, drapeau Malick Gakou la woon. Loolu yàggut, du ma ko fàtte. 2013 gii la, gii suñ ginnaaw yàggut. Boobu ba tey nag Lac de Guiers mënu fi am combat royal. Lan mooy problème bi? Te Lac de Guiers it ñu wax leen ko de, mbër musu koo daan ba toog ci kawam de. Li coow li bëri bëri, Eumeu Sène ko fi daan benn défaite. Deuxième défaite bi Modou Lo la par avertissement. Beneen bi si topp, mbër yi nga fi gis yëpp, kenn ku ci nekk mas nan laa daan jël bu leer naa ñu ba toog sa kaw, wala ñu daan la quatre appuis wala dara. Lac de Guiers nag jàpp nañ tànkam dëj ko, mu teg fes wala mu teg ngembali, moo daanu nag, ndax arbitre moom la jox défaite. Waaye wëlbit gàng toog ci kaw Lac de Guiers, mbër bu ko def di nga am ndam de. Xaw ma kan moo koy def. Na amateur yi xool nag fee, dama juum ci diggante Lac de Guiers ak Siteu ak diggante Siteu ak Ama Baldé, ban moo si dàq? Ñu xool boobu. Waaye Lac de Guiers daal, lu coow li bëri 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 bëri, combat ya bëri na, défaite yi ñaar la. Benn bi lañ ko daan, beneen bi avertissement la. Daan daan la rek, ndam noo ko amee baax na, parce que noonu lañ ko daane. Kon deux défaites la am. Mais wëlbit gang kenn mësu koo def, te mbër mu ko def wëlbit gang di nga am ndam de, ndax neexut a daan. Mbokk yi, Tapha Tine mi ngi noonu tamit, ñu koy félicité bu baax. Macha Allah, gis nañ dernier combat am, bawol bawol yi niñ ñëwee jàppale ko, parce que tamit sot des fois daf ciy baax. Nit ki li nga doon, moo xam Casamance nga dëkk, moo xam Malifara nga dëkk, wala Bignona, wala fu mu mën di doon, wala Boy Town nga, wala Kajoor Kajoor, wala Siin, wala Bawol Bawol, wala Njàmbur Njàmbur, gëmal sab gox. Boo dem di wàll yaan nag ba sa dëkk tëgg, waaye li laay war a sooli, demal représenté sa dëkk, parce que lu coow li bari bari, boo àndee ak mbokki jàmbur, bu waxtaan jotee potum biir néeg bu jotee, danaa lay may ñu waxtaan ak suñuy mbokk. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay bawol bawol, jàppale leen seen mbër. Seen mbër, macha Allah, toll na ni mbër war a toll. Boo ko séenee doo laajte kan mooy mbër bi. Mën naa xeex, mën naa bëre. Li coow li bëri bëri, Tapha bi muy doog a ñëw, gars yi dañ doon wax naan caxabal xatar bi rek la man. Mu dem ba ci biir di plaqué, ñu ne plaqué rek la man. Mu dem ba ci biir, parce que caxabal xatar bi, gis nga moom ak ñoom Taala Gaynde ak ñoom El Hadj Diouf, gis nga ay ñii dalee na mbot, ñii mu xatar bi leen. Gis nga moom saa Kajoor, moom Malaw Seras et tout, da doon caxabal xatar bi, ñu ne moom la man. Mu dem ba ci yàgg di mbot, ñu ne mbott kese la man. Mu dem ba si yàgg di plaqué, ñu ne plaqué kese la man. Mu dem ba si yàgg boole Elton ak Bombardier dóor, ñu ne dóor kese la man. Mu dem ba si yàgg nag, ah, ñu baal ma ci kàddu gi, gars yi de nee nañ day dammee. Safurla, gars yi daal nee nañ moom day gaañe kenn, comme damme moom dafa xaw a sensible, day gaañe. Parce que combat bu mujj moom ak Boy Niang, Boy Niang ba mu ci jógee dafa am fracture ci loxo wala ci baaraam, ba dafa dem tabax li nga xam ne mooy loxo bi, muy 19 novembre 2021 wala 2022. Combat bi mu génn le 12 février moom ak Bombardier. Gis nga Bombardier aussi tamit dafa am fracture ci loxo bi aussi tamit, ni Boy Niang defoon loxoom noonu la Tapha Tine, noonu la Bombardier def loxoom. Ñu leen di féliciter nag, kiñ ci njëkk a féliciter Boy Niang, loolu passé na ba mi ngi ci victoire digganteem ak Balla Gaye. Mais Bombardier la ñuy féliciter. Xam nga lu tax xalil day mbër moo xamante bi nii 97 la dugg ci làmb ji. Bi muy dugg ci làmb ji boobu maa ngi ca daara ja di jàng, boobu sax commencé wu may seetaan làmb, ndax man làmb bi ma njëkk a seetaan Bombardier moo ko bëre woon ak Tyson 25 décembre 2002. Loolu du ma ko fàtte. Loolu moom commencé naa xàmmee nag di seetaan làmb. Làmb jooju mercredi la woon, Petit Mbay moo ko tëggoon. Bombardier boobu ba tey musul yàq làmb. Bu jekkee day bëre, bu jekkatee day bëre. Àndaale na blessure ba tàyyi ci làmb, bëree daan wala mu bëree daan wala mu bëree niin. Kon nag mbër la boo xamante bi nii na mbër yëpp roy ci ki nga xam mooy Bombardier. Sportif carrément ci VIP boo koy wër mënoo romb Bombardier. Boo ko daanee du contesté, du contesté, bu la daanee aussi tamit comme noonu. Du mbër moo xam ne day saltel victoire. Combat mag Tapha Tine 2012 moo gën a ne métti fuuf. Tapha Tine daf ko dóor dóor yu métti, mu dem ñaari yoon ardo, yeneen ñaari yeneen yoon yi ñu ànd ak Tapha Tine ardo dem faju balaa mi jexe arrêt de médecin. Te première interview bi mu def dana sport de combat la, booy dem yóbbaale lépp loo ci am da ngay sant, te combat boobu moo gën a na métti. Kon yaakaar naa ne booy wër sportif jàppal Bombardier. Bëri naa Yékini ñaari yoon, bëri naa Yékini trois fois du moins, Yékini daan ko trois fois yëpp, te teewul ba tey buñ ko tàllalee micro day wax ci Yékini lu rafet. Kon yaakaar naa ne du ñëw ba ci fin de carrière nag loo xamante bi nii ba muy nekk ci xale, nekk ci diggu dooleem di ko am, musul yàq laam, ñëw ba ci fin de carrière am di yàq ay laam. Franchement man gëm naa ne dafa gaañu, te Tapha Tine aussi tamit nangul na ko ne dafa gaañu, parce que Tapha Tine tamit bu sañan Bombardier du gaañu, bu sañan ñoom ñaar dañuy bëree ñu xool kan mooy daan. Yaakaar naa ne kon Tapha Tine adversaire am la, nawleem la, yéenew ko gaañu. Bombardier aussi tamit amul loo xamante bi ni da koy perte ci làmb bay ñëw di porter ay malade wala dama gaañu yooyu. Ñu ngi koy félicité bu baax, di ko encouragé, di ko wax ne ko def na lépp ci làmb. Ku ñëw ci làmb 97, 97 ak léegi, xoolal ma ñi nekk ci làmb ji bariwul de. Presque da nga naan ay Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux bu ma juumul Bombardier ko jiitu, Eumeu Sène bu ma juumul Bombardier ko jiitu, moom moo ci jiitu. Ma juumul Bombardier, Eumeu Sène, Gris, instant yi ñoom ñooy ci année yooyu. Yeneen gars yi ci des yëpp ñu ngi ñëw ay ñii 2000. Gris Bordeaux boo dee xool côté ay 99 wala 2000 la ñëw si làmb. Mbokk yi, buñ ko toppee sujet bi day gudd. Ñuy jaajëfalaat Bombardier bu baax, parce que li tax ñu koy jaajëfal, lim def si làmb moroomam defagu ko. Génération ñim démarré ndool ci làmb amul ku ko ci def, ñim fi fekk amul ñu ko def. 25 décembre 2002 nga nekk roi des arènes, perte ko ci Yékini 2004, di ko dabu jiwaat ba jotaat ko ci Balla Gaye 2 juin 2000 lan 14, muy deux fois roi des arènes. Mosuma koo gis ba ma dalee seetaan làmb ba tey. Kon ñu ngi koy félicité ci loolu bu baax te mosul yàq làmb. Mbokk yi, yaakaar naa ne lii la woon ci taxaw seetlu bi. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax aussi tamit lu ci jub xam ne suñu borom la, lu ci dëng nag ci suñ gàtt xam-xam la, parce que tamit wax yombut. Wax saa bu la yombee ngay wax rek, am na ñoo xamante bi ni jafe na leen lool. Wax dëgg Yàlla, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di wax gars yi abonné ci site bi yëpp, ñu ngi leen di ziar. Ku ci mel ni Siteu 2 tamit, sama boy, maa ngi koy nuyu. Lépp lu Gaston Production dugal, moom Siteu moo koy njëkk a seetaan. Borom cabinet Seexu Tidiane, doomu ndey Xalil, sama doomu ndey, maa ngi koy ziar, di ko wax ne ko am réew daal boo ci nekkee Siteu bëgg mu jëm kanam, da ngay nangoo liggéey rek. Liggéey moom bu liggéey xool ne kii mi ngi lay ree, Paata mi ngi lay ree wala Demba de ki lay ree sax mën nga koo fajal sa soxla. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, sama boy bi, maa ngi koy encouragé bu baax. Di siyaar ku ci mel ni ñoom Nabi Lamb Diaspora, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, des fois buñ ma gisee dañ may jox cër bi, yaay sama idole, yaay sama idole. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, loolu rek mbégte la ak gars yi nga xamante bi ni ñoo nekk si làmb ji yëpp. Mbokk yi, di leen nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu ñi abonné ci Gaston Production yëpp, di nuyu Khalil. Am na koo xamante bi nii moom bu ma ko nuyu tey dina ma gaañ, parce que fi mu ne nii mi nga arñewu di ma xaar. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ ba, maa ngi koy siyaar, di nuyu aawa buuru këram, sama soxna, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Madame Guèye, tey ma sagal ko, nuyu ko nag, parce que chaque émission buzz la bëgg. Fu ma toll mun naa may dee ma nuyu, dee ma nuyu. Madame Guèye, maa lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la góorgóorlu yaa ngi ci. Waaw, di nuyu Fallou Fall nag, borom Touba, maa ngi koy siyaare bu baax, borom marché Ocass, doomu ndey Petit Production, Petit Production du moins pro lavage, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu Babacar borom marché Petersen, borom Ruq Alkayda, borom sanse yu naay si Aliou borom Ramdan Couture. Ñu ngi siyaar ñëpp, mboolem koo xam ne abonné nga ci Gaston Production rek wala yaa ngi ak numéro Modou Anta rek, ñu ngi lay jaajëfal. Mu Njaay directeur, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Petit, wax ji mi ngi bëgg a yàgg nag, da ngay ñëw nga sponsorisé li nga xam mooy émission taxaw seetlu bi ak émission yi ñuy def yëpp.
Pro Lavage, comme instant yi pare nga pour defar ay lakoosu, pare nga pour defar ay gilet, pare nga pour defar ay banderole, lépp ci Pro Lavage bi. Pare nga carrément pour jàppale li nga xam ne mooy senosu làmb, ñu ngi la ciy xaar. Comme ni ko Kandji Production di defee, defar ay banderole, établissement Touba Darou Rahman, ñu ngi koy siyaar, borom ETDR, di defar ay lakoosu, di defar lu bëree bëri, di jàppale ñu bëree bëri ci làmb. Kandji Production di ko siyaar baax, di ko jox wàccuwaayam. Xalil, lii la woon, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.